Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi ziyaare ñëpp ci bis bu tedd bi ñu nekk, di baalu àq ñëpp te di leen baal, yal na Yàlla boole jégal, di dénk ñëpp tey dénk sunu bopp ragal Yàlla ak topp Yàlla. Di leen wax ni yéen nit ñi, tee ngeen a ragal Borom subhaanahu wa taala. Borom bi day digle na ci aay yu bare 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 ci Alxuraan karim ne nañ ko ragal. Ragal nag, buñ ko waxee, mooy rek ragal dara mooy la nga wut lu dox sa digganteeg, mooy moytu wut lu dox sa digganteeg moom ba lor jooju doo la mën a lor. Bu dee ci sa digganteeg sa borom nag, buñ nee ragal Yàlla mooy nga moytu, nga def lim la sant te bàyyi lépp li nga xam ne moom la la tere. Borom bi nag digle na ci aay yu bari ci Alxuraan karim ci nu ragal ko. Ay itam ci ragal googu ay mbir yu bari yoo xam ne tey lay doon ak ëllëg ci ku ko ragal, ay mbir yoo xam ne dana la ko defal tey, waaye ba léegi dana la ko defal. Bokk na ci yem ci njëkkaaj mooy xam-xam bu am njëriñ. Ku ragal Yàlla moom la Yàlla di jox xam-xam boo xam ne xam-xam bu am njëriñ la. Wattaqullah wa yuallimukumullah. Ay li ñu jublu ci loolu mooy su ngeen ma ragalee, ma xamal leen man Yàlla loo xam ne xamu leen ko woon, te muy xam-xam boo xam ne xam-xam bu am njëriñ la. Waaye ci ragal Yàlla itam ci la Borom subhaanahu wa taala aj dunduk xol yi. Képp koo xam ne da nga ragal Yàlla, suñ Borom dana la defal dunduk xol ba nga mën a ràññee lay dëgg ak lay neen. Suñ Borom dana la faral say bakkaar te dana la faral say ñaawteef yëpp, dana la jéggal itam say bakkaar. Borom subhaanahu wa taala moo wax ci téere ba ni: in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaghfir lakum wallahu zul fadlil azim. Waaye Borom subhaanahu wa taala dig na ki ko ragal ni tartar yu mu nekk dana ko ci génne. Saa boo ragal Yàlla, loo dugg ba defee doo ci génn rek, Yàlla dana la ci génne. Natt yoo ne wala tartar yoo mën a duggit, fekk ragal nga Yàlla, ñàkk gu mën a nekk ci Yàlla dina ko teggi ci anam yoo xam ne mosoo ko woon a xalaat sax. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu laa yahtasib. Borom subhaanahu wa taala dig na itam ki nga xam ne da koo ragal, maanaam mi ngi moytu lépp loo xam ne tere na ko, te lim koy sant itam mi ngi ciy góorgóorlu kéemtalaay kàttanam. Borom bi digg na ko ni dana ko yombalal lépp loo xam ne lu jafe-jafe la ci mbirum àdduna, waaye alaaxira itam dara du jafe ci moom. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra. Borom bi nee na képp ku ma ragal rek, ma defal la ak yomb-yomb ca say mbir. Waaye Borom subhaanahu wa taala santaane na itam, digge na itam ca téeréem ba ne nañ ko ragal dëgg-dëgg ragal, waaye kem suñ kéemtalaay kàttan nag. Dëgg-dëgg ragal lañ ko war a ragal, waaye kem suñ kàttan nag ci loola. Loolu moo tolloo yaa ayyuha allazina amanu ittaqullaha haqqa tuqaati. Ci beneen aaya mu ne fattaqullaha mastataatum, ragal leen Yàlla dëgg-dëgg ragal ko. Fee mu ne ragal leen Yàlla seen kéemtalaay kàttan. Mel ne ñaari aaya yi loolu rek la ñuy fi teg, la ñuy firiwante. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam digle na wax ne jaam bi daal saa su ne fu mu mën a ne, lépp lu mën a doon rek war na caa ragal Yàlla. Lépp lu mën a doon ci waxam, ci jëfam, ci jëflanteem, ci lépp lu mën a doon rek, jaam bi ak ragal Yàlla am war na caa feeñ. Mu wax ko ni ittaqillaha haysuma kunt, ragalal Yàlla foo mën a ne. Waaye du caa génn boo nekkee ci nit ñi rek war nekk ragal Yàlla, boo wéetee wana leneen, loolu bokkut ak dëgg-dëgg ragal Yàlla. Waaye loolu kay xanaa ni sa lay doon. Yéen bokk jullit yi, am na ay mbir yu bari yoo xam ne Borom subhaanahu wa taala nee na nañ ko moytu, nañ ko ragal. Bokk na ca dogu bokk. Mbokk Yàlla moo santaane ku ko jokk, moo waxoon ni wattaqullaha allazi tasaaluuna bihi wal arham. Na ngeen ragal Borom bi nga xam ne moom ngeen di laaj, waaye na ngeen ragal itam ak bokk, na ngeen jokk ak bokk te bañ koo dagg mukk. Jokk ak bokk lu war la, waaye dagg ko itam lu Borom subhaanahu wa taala araamal ci Alxuraan, waaye ci xadis, waaye itam ci dajeeg sëriñ sépp. Bokk na ci li nga xam ne Borom subhaanahu wa taala digal nañu ñu ragal ko, nu moytu ko, muy sawara. Moo waxoon ci téere ba ne fattaqu naara allati waquuduha annaas wal hijaara uiddat lil kaafiriin. Moytu leen, ragal leen sawara si nga xam ni ay nit lañ koy xamee, ñooy nekk matt ma ak ay xeer. Kon kenn ku ne war naa bàyyi xel sawara soosu nga xam ne Borom subhaanahu wa taala ma ngi nu koy moytuloo. Ñëw na ci fi Shu'abil Iman, Anas nee na Yonent bi alayhi salaatu salaam ba mu jàngee aaya boobu, waquuduha annaas wal hijaara, wane ne matt ma nit lay doon waaye ay xeer lay doon, mu daal di cay teg daal di wax ni sawara soosee day bañ ko taalee xam nañ ko 1000 at ba mujj mu weex xonq cur, ñu xambaat ko 1000 at mujj mu weex tàll, ñu xambaat ko 1000 at ba mujj mu ñuul kukk, ba fi mu nekk nii dafa ñuul kukk te sawara su du fay mukk. Mu ne nag ni nga koy moytoo moom sawara soos mooy moytu lépp loo xam ni lu la cay dugal lay doon. Bokk na ci nga xam ne Borom subhaanahu wa taala mi ngi ñuy digal ñu ragal ko, moytu ko bu baax a baax, mooy yowmal xiyaam. Ma ngi ñuy wax ci téere ba ni Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Nee na moytu leen bis ba nga xam ne ci ngeen di dellu seen borom, ñëpp maase taxaw ci kanam borom subhanahu wa taala. Nee na moytu leen bis booba. Aaya boobu day digle ñu bàyyi xel bu baax yowmal xiyaam, bis ba nga xam ne danañ pang nit ñi gannaaw bi ñu génnee seen bàmmeel, dajale leen ñoom ñëpp ci seen kanam borom ci benn pàkk, ñu taxaw seen kanam borom ngir mu war leen a fay seen jëf yu baax, waaye yéen seen jëf yi safaan itam. Niñ koy moytoo mooy waajal ko rek moom yowmal xiyaam ci ay jëf yoo xam ne jëf yu baax la, moytu itam lépp loo xam ne ay jëf yi safaan la, di fàttaliku yowmal xiyaam saa su ne, di fàttaliku la cay xew ci xeeti tiitaange. Bokk na ci yow yi nga xam ne borom subhaanahu wa taala sant nañu ñu ragal ko te di ko moytu, mooy fitna. Doomu aadama bu ne, jullit bu ne war ngaa daw fitna, ndax kat fitna moom la cay juddoo tey lay doon ak ëllëg, te du yam ci ka taaloon fitna ci kese. Lépp luy fitna, képp ku du jullit war nga koo may si kemtalaay kàttan, ndax aywa du yam ci yow, te lépp lu ci xew ci yow mi nga xam yaa taaloon fitna ja, ci yow lay dellusiwaat rek. Borom bi waxoon ne wattaqu fitnatan laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa. Ragal leen fitna, moytu leen fitna, ndax aywa kat bu ñëwee du yem ci ña ko doon def dong. Bokk na ci yi nga xam borom subhaanahu wa taala mi ñu koy ragalloo, mi ñu koy moytuloo, tooñ ak nay. Jëlee nañ ci Jaabir mu wax ne Yonent bi alayhi salaatu salaam nee na ragal leen tooñ, moytu leen tooñ, ndax ne leen tooñ kat ay lëndëm dong la keroog bis pénc ba. Nee na moytu leen nay, ndax nay kat moo alagoon ñi nga xam ne ñoo leen jiitu woon, ba tax ñu daan tur deret ak di jël loo xam ne lu ñu araamal la, loo xam ne Yàlla da leen ko tere. Yonent bi saa salaam tegoon ca ni ittaqi daawatal mazlum fa innahu laysa baynahu wa bayna laahi hijaab. Na nga moytu, na nga ragal ñaan ku ñu tooñ. Nit lu mu bon bon bon, boo xasee tooñ rek, moom bu tàllee loxo bu la ñaanee Yàlla, Yàlla day nangu ñaan Yàlla ga. Waaw, moom lu mu bon bon rek, bu la xasee tooñ, fekk dañ koo tooñ rek, Yàlla xoolatul borom googu. Moom bu tàllee rek ñaan Yàlla day daal nangu. Kon moytul ñaan ku ñu tooñ. Loolu la ñuy dénk suñu bopp, di leen ko dénk. Baal leen nu àq, baal nañ leen, Yàlla boole jégal. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والمغفرة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا، وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم.